Asalaamaaleykum mbokk yi, taw yi mi ngi wéy di wàcc ci boor yi bëj saalumu réew mi, rawatina diggante Kédougou jàpp Kolda. Na ngeen ni si démb foofee lañ jot a am taw, waaye nag ci guddik tey gile, mën nañ ni guddik ajuma jile, ñi ngi séntu ay taw ci boor yi bëj saalum, waaye tamit tuuti ci diggu dëkk bi. Bu ñu xoolee nag boor yi bëj gànnaar, foofu tekkaaral moo fay gën a fës, rawatina nag ci guddik tey gile, waaye itam jëm ëllëg ci suba. Mbokk yi, buñ jàllee ci leeral xibaar yooyu le, tàmbale ko suñu animation satellite, dañuy gis que ne niir yu bëri la ñuy séntu ci boor yi diggante Guinée jàpp Sénégal ak Mali, rawatina boor yi bëj saalumu Sénégal. Li nga xam ne moo jëm ci boor yi bëj gànnaar ak yenn gox ci diggu réew mi, foofee nag asamaan su dal lay doon ak asamaan su leer lañ fay séntu. Bu ñu jàllee sax ci suñu guddik tey gile, prévision guddik tey gile, ñi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu ci diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, waaye tamit ca boori Kédougou, Tambacounda ak boori Bakel. Tuuti taw, taw yu néew yu ñuy xaarandi ci diggante Kaolack ak Kaffrine ci guddik tey gile ba léegi. Ci boori bëj gànnaar jàpp boori sow, rawatina boori Ndakaaru, foofee asamaan si dana fa dal bu baax. Température yi nag dana gën a néewee mbokk yi ca boori Kédougou, 20 degré ak 1 lañ fay séntu. Di des ci dëkk bi nag, température yi dana dalee ci 20 degré ak 5, lu ci mel ni boori Ziguinchor, jëm ba 20 degré ak 8, lu ci mel ni boori Podor, Linguère ak boori Diourbel. Waaye nag température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu tey ci guddi gi ca boori Bakel ak 30 degré. Ëllëg mbokk yi, tàngaay bi dana fi fës bu baax comme niñ ko seetloo fan yi yëpp ci biir dëkk bi. Température yi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori Podor ak Matam, 40 degré ak 3 ca Podor, 40 degré ca boori Matam. Bu weesoo température yooyu le nag, danañ séntu ay taw, taw yoo xam ni ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi ñu ngi koy séntu ca boori Casamance ba léegi, waaye tamit ca Kédougou jàpp Tambacounda ak Bakel ak ci diggu dëkk bi, lu ci mel ni boori Kaolack, Kaffrine, Fatick ak Diourbel. Foofee ñu ngi fay séntu ay taw, waaye ay taw yu néew lay doon. Asamaan si nag dana xiin ca Ndakaaru jàpp Mbuur ak Thiès, waaye séntuwuñu fa ay taw ci ëllëg. Mbokk yi, bu ñu xoolee température yi gannaaw boor yi bëj gànnaar penku, foofee nga xam ni foofu la gën a kawee. Diggu réew mi température yi dana dalee ci 30 degré ak 4 jëm ba 30 degré ak 6. Loolu noonee tamit lañ koy séentoo ca boori bëj Saalum. Waaye bu ñu demee nag ba boori Ndakaaru, foofee température yi dana dal bu baax, 30 degré ak 3 muy température bi gën a néew danañ ko séntu ca boori Ndakaaru. Waaye tamit ci boori bëj Saalum réew bi ñi ngi séntu foofu 30 degré ak 2 ca Ziguinchor, 30 degré ak 3 ca boori Sédhiou, Kolda, 30 degré ak 4 ca boori Kédougou. Mbokk yi, ci tënk rek, ni ngeen ko gisee, ay taw la yoo xam ne ñu ngi koy wéy di séntu ci boori bëj saalum réew mi, rawatina diggante Casamance jàpp boori Kédougou ak Tambacounda. Diggu dëkk bi tam ñu ngi fay yaakaar ay taw, rawatina ëllëg ci diggu bëccëg gi jëm bu boori guddi, muy àjjuma ji, diggante Fatick, Kaolack, Kaffrine ak tuuti ca boori Diourbel. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, ñu ñaan ngeen bàyyi ci xel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Dig daje ëllëg ci leen xibaaru météo.